Voilà. Voilà, comme ni ma leen ko waxee, bu ngeen xoolee ki ngeen gis ni, d'accord, amul problème. Voilà, amul problème, dinaa ko kii parce que même français lay wax aussi. Ki ngeen gis ni mooy David Cheriton. Voilà, moom moo investiroon ci Google. Dinaa leen commenter vidéo bi en wolof pour mu gën a yomb. Voilà, moom moo investiroon ci Google 200 000 dollars. Voilà, professeur la boo xam te ne mooy bu université wu Stanford, foofu la nekkoon. Voilà. Voilà, entreprise Google boobu, ñaari boy rek, ñaari xale, ñaari étudiant, ñoom ñoo ko moomoon. Moom dafa jaay benn entreprise am, 200 000 dollars la yëkkati ngir investir ko ci Google. Dinaa leen wan léegi fi nga xam ne fi la Google nekkoon. Voilà, moom mi ngi wax ne sax maanaam jamono boobu ba mu ciy investir, maanaam comportement wu ñaari boy yi xawoon na ko sax jaaxal tuuti parfois. Voilà. Gis ngeen ko ni Google fi la nekkoon. Voilà, Google, gis ngeen fi ngeen gis lii genre baraque la, baraque wala magasin. Waaw, kon imaginez tey par exemple entreprise boo xam ne tey soreegul, amagul benn dispositif logistique boo xam ne jàppandi na fa, nga si àttani yëkkati lu toll ci li nga xam ne moom mooy 200 000 dollars nga investir ko ci. Mais est-ce que investissement wu dof la wala da doon sànni xaalisam, wala risque bi mu jël noonu yëpp, est-ce que jar na ko? Nañ xool ba xam est-ce que jar na ko wala déet, wala lan la ko apporter. Voilà, ñaari étudiants yi ñoom ñoo ko, ñoom ñi tey ay milliardaires lañ. Voilà, ngeen moom lii benn documentaire la boo xam ne moom moo ci doon wax. Mën ngeen dem bind turam, David Cheriton la tudd. Bu ngeen demee di ngeen ko gis, di ngeen xam tey fan la alalam toll. Mën ngeen ko xool direct ci Google. Voilà, gis ngeen bi mu investir 200 000 dollars, gis nga léegi ci la ñu déménager wu aussi, commencé recruter quelques personnes pour mën a gën a yaatal liggéey bi. Gis ngeen fii lañ nekkoon booba ci jamono boobu. Voilà, gis ngeen. Ñoom ñaar a ngi nii, mooy ñaari étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo créé woon li nga xam te ni moom mooy Google. Voilà, moom professeur bi dafa ñëw en tant que investisseur, ah, daf ci investir xaalisam rek. Voilà, booy yi ñoom ñoo nekk ay informaticiens, ñoom ñooy développeurs yi. Voilà, moom xaalisam rek la jël dugal ci. Tax côté bi ma ci taxaw, gis ngeen t-shirt bi moom la ci amoon jamono jooju, benn t-shirt bi. Li ci yéeme mooy nee nit ñi dañ ko doon wax ne ko sa investissement wu dof bi nga def, parce que pour wax la rek, parfois aussi nit ñi loo mën def dañuy wax, ah. Voilà, donc dañ koy dund ñun ñëpp. Di nga am benn entourage boo xam ne dañ naan la yow da ngay sànni sa xaalis nangam nangam, parce que dañ comprendre yow li nga comprendre. Parce que kii bi muy investir moom xam na li muy def, fi muy dugal xaalis xam na ko, même si ko effectivement bu fekkee am na ay risque, mais risque yi empêché wu ko pour mu def ko. Voilà, nee na buñ ko mosaan a wax ne ko sa investissement dof bi nga def, mu ne leen au moins am naa ci benn t-shirt, comme mooy t-shirt bi muy tàllal ni. Voilà. Voilà, nee na 200 000 dollars yi tey ji ay milliards et milliards la, moom moo ko nettali boppam. Voilà, waaw, voilà, jamono bi ñuy def vidéo bi ñuy documentaire ngeen ni mi ngi nekkoon toll ci maanaam 3 milliards de dollars, waxuma CFA.
Voilà, euro laa wax, uma CFA. Voilà, ci noonu aussi tey buñ doon xool fortune am, mi ngi ci ay plus de minimum 19 000 et quelques bu ma ko mujjee xool. Voilà, 19 000 et quelques dollars, milliards laa wax nag, 19 000, 19 milliards et quelques de dollars. Voilà, mën na ko sax jéggi. Donc à chaque fois mën ngeen dem ngeen vérifier. Voilà, kon investissement aussi loolu la mën a apporter. Donc jombul kenn ci yéen aussi ñuy investir ci yu mel ni, parce que yooyu yëpp ay startup la. Te tey ni ma koy waxee, xam naa ne dispositif yi nga xam ne déjà MLC mi ngi ñu koy présenté, maanaam li ñu am suñu loxo ni ñu mu tege même, maanaam moom bi muy investir ci Google amutoon loolu. Voilà, loolu tegewutoon ci loxoom. Voilà, donc merci beaucoup kon ci teewlu bi. Bu ngeen amee ay question, mën ngeen yëkkati seen loxo, s'il vous plaît, su ko defee mën a ubbi seen micro, moo xam intervention wala ku bëgg a am ay laaj, incha Allah mën nga ko laaj. Voilà. Voilà, ku am question mën na yëkkati loxoom, s'il vous plaît. Baye Serigne mu ne maa ngi wax lu neex. Ah waaw, d'accord, oui, son bi, voilà, pas de souci. Man ngeen yëkkati seen loxo, s'il vous plaît, ku am question. Voilà, bu fekkee xamu leen fi ngeen yëkkati seen loxo, bu ngeen cliquer ci suuf ci ñetti rëdd yi, di ngeen gis benn loxo bu def nii. Voilà, moom ngeen di cliquer. Bu ngeen ko cliquer, dinaa gis ne yëkkati nga sa loxo. Voilà, fi ñuy xamul fi ñuy yëkkatee seen loxo, incha Allah. Voilà, di leen wax aussi, pour l'instant am na ay promotion yi daw, donc mën naa dugg ma wanaale leen ko aussi en attendant. Donc su ngeen may wan seen ay question wala balaa ñu ñëw ci intervention yi, site bi mi ngi nii. Donc am ngeen possibilité wu dugg ci seen compte. Voilà, baal leen ma, daa mel ne partagé wu ma de. Waaw, baal leen ma, man dama génnoon. Voilà, maa ngi doon partagé, dafa mel ne sama partage bi jàllul woon. Voilà, léegi comme ni ma leen ko waxee, bu ngeen duggee ci seen compte comme ni, voilà, ni ma leen ko waxee, bu ngeen ñëwee choisir un pack d'investissement, gis ngeen am na ay pack yu nekk en promo. Pack yu am avantage la. Ah, bi ci njëkk mooy 126 $ bi, boobu paiement unique la. Voilà, li ci nekk ci ay part 148 680. Troisième offre bi 520 $. Bii bu am solo la, parce que surtout ñi nga xam ne peut-être mënuñ ko, maanaam seen doole kii, ñu daan jël pagu 250 bi, bii opportunité la. Voilà, te fii ak fin décembre bi kese la, ay pack de Noël la. Voilà, mi ngi nekk 650 000 part moo ci nekk. Voilà, 520 $ la, te di nga ko mën, c'est payable ci 20 mois, maanaam mois bu nekk nga fay 26 $. Donc loolu aussi opportunité la, wax dëgg Yàlla, ku nekk mën na ko saisir. Opportunité la aussi pour ñi nga xam ne amoon nañu ay pack, mën nañu ko jëlaale aussi. Voilà, bu ñu bëggee yokk seen ay part. Troisième pack bi mi ngi nekk li nga xam te ni moom mooy packu 2026 $.
Donc li ci nekk ci ay part mi ngi nekk 2 836 400. Moom it payable ci 20 mois, weer bu nekk nga fay 101 dollar, plus de ay 65 000 maximum, voilà, wala 66 000. Voilà, donc loolu moom mooy ñetti pack yi nga xam ne dafa nekk en promotion. Voilà, gis ngeen pack normal yi nag mi ngi nii. Imagine par exemple packu 100 dollars bi, gis nga 112 400 la, 112 400 pack 100 dollars normal bi. Donc kon bële promotion bi moo tax part yi bari noonu. Pack 250 bi gis ngeen ko nii, 282 250. 500 dollars bi gis nga 579 500, 1000 dollars 1 174 000. Packu 1500 dollars 1 806 000. Packu 2000 dollars bi aussi 2 millions 500 000 huit, li ñu koy wax 508 000. Voilà, ainsi de suite. Donc noonu la mën nga investir ba 20 000 dollars. Voilà, xam leen ne aussi mois bu ñu mën di dugg day gën di yokk, noonu lay demee, maanaam day gën a seer. Voilà, te fii ak 4 mois aussi dina gën a seer plus de 4 fois plus, 4 fois de plus. Voilà, imagine tey kon ki nga xam ne daf ci investir benn pagu 5000 dollars am, 5000 dollars am yooyu noonu, su fekkee yokk na à plus de 4 fois, daf koy day nekk valeur 20 000 dollars. Maanaam ki nga xam ne bëgg na am comme yow li nga am lu toll noonu tey, su ko soxlaatee 20 000 dollars lay teg table ngir mën ko am. Imagine 1000 dollars aussi pareil. Voilà, maanaam li nga investir sa pack bi, li nga réservé tey, bu ñu demee ba mu yokk yokk googu noonu tey, ku ko soxla day multiplier montant boobu par 4 ngir mën ko am. Voilà, donc kon mi ngi noonu, loolu laa leen bëggoon a wanaale aussi pour que ngeen man ko bàyyi xel incha allah. Voilà, donc s'il vous plaît, su fekkee am nañ ay question, bu fekkee question yi amul, ñu jël intervention yi ñi nga xam ne war nañu intervenir. Investir avenir, suñu grand base dafa mel ne defe naa moo ci nekkoon ak leader Bara. Voilà, mën nañu yëkkati seen loxo incha allah bu fekkee disponible nañ. Voilà, micro yi aussi defe naa ubbeeku na, même fekkee ñi nga xam dañu am li nga xam te ne moom mooy question. Dañu am question te xamuñu fi ñu tàllale seen loxo, mën ngeen seen ubbi seen micro direct. Voilà, def naa ubbi micro yi ubbeeku na. D'accord, xaaral ma ubbi waa Cheikh Fall, defe naa am nañ ci grand. Cheikh Fall, mën nga ubbi sa micro.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Al Muxtaar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la laaj.
Maa ngi lay fay.
Yaram bàyyi si jàmm. Di nuyu képp ku nekk ci panel bi, ñu ngi koy waxee, di ziare ñëpp, di rafetlu réunion bi, présentation bi demee na comme ni mu mës a daan demee rek, di wax ne namoon na ko trop, macha allah, di wax ne lii la teewoon ba taxoon defoo ko woon, Yàlla na ko saa borom barkeel ci yitte ja nga newoon ci barke Alxuraan. Xam naa sama question tey day jëm certificat ci wàllum back office bi. Xam naa sax loolu du objectif bu réunion bi tey, réunion présentation ci wàllum actionnariat la woon, waaye xam naa ne sama question mooy jëm ci wàllu certificat, comme ni ñu noonu def temps yi jàll di publier certificat yi pour ci benn gagnant boo xam ne doon ko def. Xam naa ne jàll na, waaye dama bëgg a xam certificat yi fu mu ko mën a trouver waat. Dafa mel ni dama seetlu ci sama back office ne certificat yi boo ci xasa kii rek, maanaam fi ñu koy jëlee, boo ci xasa publier, doo mel doo ko amaat. Waaw, ak jubluwaayu certificat yooyu, comme boo ko xasee publier doo ko amaat daal. Xam naa sama question foofu la jëm. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
D'accord, merci beaucoup Sëñ Cheikh, sa laaj bi am na solo. Waa léegi concernant certificat yi, waaw, xam naa yow yaa ko bàyyi xel, mais certificat bi mën nga ko télécharger. Voilà, boo ko xasee tiré, yow sa jëm bopp da nga koy télécharger comme PDF ci sa téléphone. Voilà, pas forcément boo ko publier doo ko mën a mat. Effectivement, par exemple su fekkee da nga maanaam mënoo koo def ñaari yoon, maanaam li nga xas enregistré mënoo ñëwaat defaraat même la même chose, déedéet, parce que loolu mënul nekk. Maanaam mënoo enregistré, tiré benn certificat, enregistré ko ba noppi, léegi boo ko xasee def, li nga xam te moom mooy numéro de registre ba moo fay nekk. Voilà, maanaam reçu, sans reçu lay doon moo fay des. Voilà, mais yow déjà bi nga xam te ne enregistré nga sa certificat, da nga ko war a télécharger, am ko sa téléphone carrément document bi. Voilà, noonu ngay def. Voilà, loolu bu la neexee mën nga ko essayer. Su fekkee defaat nga beneen paiement, da nga koy télécharger document bi, boo xoolee mi ngi sa téléphone. Voilà, bu fekkee télécharger nga ko, boo duggee di nga ko gis.
Concernant li nga xam ne dañ kaa partagé nga ko pare, partagé nga ko pare, mënoo ñëwaat tiré waat ci beneen, déedéet. Voilà, li nga mën a inscrire waat beneen certificat, maanaam part yu bees yooyu jëndaat la. Voilà, daa mel ne ci biir laaj bi yaa ngi laaj lan mooy njariñ bi sa certificat wu investissement. Loolu moom mooy wane ne yow am nga nangami part ci kii bi. Loolu lañ ci bind en anglais. Voilà, société internationale la, moo tax duñ ko bind, mënuñu ne kii bu nekk dañ koy bind français, bindal kii wala déedéet, dañ koy bind ci langue boo xam ne moom mooy connecté ñëpp. Donc dañ ko bind en anglais. Lañ ca bind mooy lan? Certificat bi day wane ne Seex nangam wala Al Muxtaar Moodu Muxtaar Mbay nangam, wala certificat bi diw moo ko moom, mi ngi appartient diw, am nangami part ci société tel. Donc loolu lay informé, bind numéro kii bi, def signature CEO bi muy PDG wu entreprise bi. Donc loolu lay wane. Voilà, certificat boobu mooy wane ne yow sa jëm bopp am nga nangami part ci MLC. Voilà, parfois sax même defe naa am na ku ko doon leer keroog tey, Seydina Aliou la suma juumul. Tey boo demoon tey ba par exemple di la laaj justification, tey nga am xaalis, ñu ne sa xaalis foo ko jëlee, donc loolu certificat la boo xam ne yow mën nga ko présenter, parce que certificat bi mooy wane ne, mooy prouver que ni seex mi am na ay part ci entreprise MLC. Sinon boo ko amul, lan moo koy prouver? Dara. Même si fekkee yow xam nga ko, man xam naa, keneen xam ko, amoo lu ko prouver. Te administration wala tubaab li ñuy wax, pas du ma wax tubaab, mais administration kayit la xam. Voilà, la état kayit lañ xam, du caagin di wax wax nii kese, déedéet. Kon loolu moom mooy njariñ bi. Voilà, pour ngeen xam ko bu baax a baax, ay certificat yu ama am solo la. Voilà, mooy wane ne yow mi am nga ay part ci entreprise wala nangami part am nga ko ci entreprise bi. Voilà, merci beaucoup sëñ Cheikh ci laaj boobu. Voilà, Babacar Faye, Alaaji Babacar Faye. Voilà, xaaral Boubacar, xaaral ma ubbi sa micro. Voilà, Alaaji Boubacar, mën nga ubbi sa micro s'il vous plaît.
Waaw, Moutar, maa ngi leen di nuyu, di la jaar, di jox sa wàccuwaay, di la bëggee lu bëri. Man ñaari question la am.
Maa ngi lay koy.
Waaw, soo investir pare, damay laaj montant bi nga investir ñaata la pour dugg ci MLC bi.
Dégguma, pardon.
Waaw, montant bi nga investir pour nga investir ñaata la?
Waaw, kan, man?
Pour dugg MLC, am na nooy def pour def ñaata ngay investir pour dugg.
Ah d'accord, da ngay laaj maanaam pour investir mon ñaata ngay soxla pour mën a investir.
Waaw kay.
Ah d'accord.
Benn question la am. Waaw, ok, merci beaucoup. Après suivi naa réunion, dégg naa.
Loolu moo nekkoon laaj bi.
Waaw, loolu moo nekkoon laaj bi. Waaw, merci. Am na may tontu ma dégg.
D'accord, merci beaucoup. D'accord, léegi léegi incha Allah. D'accord, Alaaji Boubacar, merci beaucoup. Voilà, Alaaji Boubacar, pour investir ci MLC, c'est simple. Minimum pack bi ci gën a ndaw 100 $ la, mooy xaw a tolloog 60 000. Loolu moom mooy paiement unique, maanaam benn yoon nga koy fay. Bu weesoo pack boobu nag, pack yi ci des yëpp boo ci jël mën nga koy fay par weer. Maanaam xamal ne à partir de 15 000 francs sax même nit ki mën na investir. Par exemple muy pack bi ci gën a ndaw, muy packu 250 $ wala pack bi nekk en promotion muy 520 boobu ma wane. Nit ki minimum maanaam boobu 26 $, maanaam minimum 25 $ nit ki mën na ko commencer investissement am. Wala minimum 50 $ buy tolloog 30 000 aussi mën na ci investir, mën na commencer investissement. Loolu nag boo ko déggee tekkiwul ne pack bi 50 $ la, déedéet. Maanaam packu 500 $ wala packu 1000 $ boo ko jëloon, 1000 $ moo xaw tolloog ay 600 000, man ngay koy fay ci 50 $ par mois, maanaam 33 000, 35 000 par mois. Maanaam maximum mën nga def 35 000 parce que dollar bi day yéeg a wàcc, 35 000 par mois. Voilà. Bu dee 200, packu 250 bi aussi c'est la même chose, xaaj bi lay doon, mooy tolloog 16 000 par mois par exemple. Voilà, donc pack yi nag bi ci gën a ndaw 100 $ la, bi ci gën a mag dem na ba 20 000 $. Selon say mën-mën, maanaam ni nga ko mën, yow yaa xool pack bi tolloog yow ak say objectif, ñaata part nga bëgg ci entreprise bi, nga active pack boobu noonu di ko fay. Voilà, bu fekkee sa mën-mën mën nga packu 1000 $, 1500 $, 2000 $, 20 000 $ wala 5000 $, peu importe fu sa niveau toll d'investissement, nga jël pack boobu noonu. Soo ko mënee fay benn yoon moo gën nga def ko, soo ko mënul nga koy fay par weer, weer bu nekk nga fay. Voilà, noonu lay demee. Defe naa leer na. Alaaji Boubacar, c'est bon? Voilà, bismillah Boubacar.
Waaw, leer na, mën a wax, leer na, affaire leer na nañ, dégg naa ko bu baax, merci beaucoup waay.
D'accord, jaajëf. Léegi da ngay laaj ci la invité wala ki nga xam ne moo la présenté un projet bi, moom dina la gën a leeral incha Allah ci wàllu boobu.
Non, projet man sa vidéo man si TikTok bi laa ko gisee.
Ah, d'accord. Après boo ma contacté dinaa la ko gën a leeral, incha allah.
Incha Allah, incha Allah.
Yaa ngi sama numéro?
Ok, maa ngi dem.
Yaa ngi sama numéro?
Waaw, maa ngi seen numéro.
Yaa ngi sama numéro, d'accord, nga ma envoyé message, incha Allah dinaa la ko.
Amul problème, amul problème. Merci, merci.
D'accord, merci, jaajëf. Voilà, donc investir avenir, bismillah. Defe naa question yi jeex na, mel na ne xaaral ma ubbi. Voilà, leader Abbas, bismillah. Defe naa sa micro ubbeeku na. D'accord, mën nga ubbi sa micro, mën nga ubbi sa micro, c'est bon.
Voilà, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Waaleykum salaam.
An ceeb yow?
Voilà, di kontaan.
An ceeb bi?
Di kontaan, waaw, di kontaan ci webinaire bi.
Nga lekk day ceeb laay.
Grand Abbas, Boubacar, mën nga tëj sa micro, voilà, s'il vous plaît. Waaw, wala bàyyil ma ko.
Maa gën a dégg.
Grand Abbas, continuel, bismillah.
Voilà, maa ngi leen di nuyu ñëpp, gannaaw bu ñu leen nuyoo, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay et aussi di kontaan ci webinaire bi, parce que pratiquement boo xoolee ñu ngi boucler année bi, mu nekk année boo xamante ni daanaka année de sensibilisation, année de sensibilisation la, année de combat la pour investir, année de combat pour investir, année de sensibilisation la pour investir. Parce que am na benn vidéo bu ñu dugal ci groupe bi boo xamante ni maa ngi nuyu sec vidéo bu rek boo ko seetaanee, moo tax yenn saa yi bu may dugg ci panel bi sama temps laay jël, moo tax yenn saa yi dama dajale audio yi di ko déglu par benn benn. Su ma si dégloo damay déglu, noonu laay déglu. Su may déglu, bëgguma déglu rek jàll, mais damay déglu toog téye sama temps di ko xool, parce que yenn saa yi li nga ciy jàngee dafay ëpp sax yenn saa yi li nga ciy gis. Mu am vidéo bu instructif bu mu dugal sànq, te loolu kenn ku nekk na ci gis boppam, parce que ku gudd fan, nit ku gudd fan rek di nga jël at, te boo jëlee at di nga màgget. Ñu wane ay màgget yoo xamante ni ñu ne dañ doon liggéey, ñoom màgget yooyu nekkoon ci ay bureau, amoon lépp, mais bu ñu retraité seen salaire dañ ko dagg, diviser ko par trois, di leen jox benn bi. Léegi ñoom lañ daan dundee sax mëntuñ ko, dañoo obligé nekk dem ci mbalitu supermarché yi di for. Du ñàkk fayda moo leen fa yóbbu, du bon moo leen fa yóbbu, waaye jamono moo leen fa yóbbu. Te loolu tamit nit ki bu ko gisee rek, loolu alerte la, alerte maanaam da lay wan ni yow aussi, ah, defal ndànk, attention, parce que adduna bi dafay gën a, inflation bi dafay gën a yëg saa su nekk. Ñu ngi koy gis, ñi doon jar 100, amoon na ay jamono suukar 100 rek lañ lay jox nga dem jëndi suukar, paquet suukar. Tey paquet suukar bi ngi ci 1200 francs wala 100, ba doublé na ko ba teg ci kawam. Ñi yaakaar ne dafay gën a sedd, dafay gën a yëg rek. Booleeg li nga xamante ni aussi moom mooy yaa bi di révolutionner saa bu nekk. Kon donc vraiment képp koo xamante ni investiro, jugal nga investir. Képp koo xam ne investiro, jugal nga investir pour yow ak pour sa waa kër, pour ëllëg, ah, nga bañ a rëccu dara, parce que foofu lañ toll, foofu la jamono toll, foofu la àdduna toll. Malheureusement nag, ñi nga xamante ni ñooy suivre rek, parce que li mu laaj mooy li nga xamante ni mooy outil investissement, moom mooy xam-xam, xam, parce que ki xam moo mën a def, ki xamul mënul def. Kon donc bu ñuy ñëwaat di xoolal sax, dañuy gis ni alal bi ñuy wut moom mu ngi tënku ci xam-xam. Booy wut alal, booy wut xam-xam, alal moo lay topp. Sooy wut xam-xam, alal moo lay topp. Mais soo dematee ba amatoo benn xam-xam rek, yow yaay mujj di wëlbati di topp alal bu daw. Te daw boobu ngay daw daf lay yóbbu ci doole bu jeex, parce que ku gudd fan di nga màgget. Kooku nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp, képp ku gudd fan di nga màgget. Alors kon ñu ngi gën a ñaax ñëpp, ku investirul même pagu 100 dollars, bul xeeb, ëllëg mën na la indil dara. Bul ne aw ma, déedéet, jéemal, jéemal nga ñafe ko, nga ñàkkante ko, parce que amul kenn, du man, du almoxtaar, keneen de keneen koo xam te ne investir na, affaire bi sedd ci kawam de. Déedéet, dañ koy ñàkkante de, dañ koy ñàkkante di fay de, affaire bi saf saf. Mais dañoo xam ni professeur boobu ñu fi wane sànq, moom La ko dal mën na dal kenn ku nekk, waaye nag il faut nga def la mu def ba pare. Da ngay def lu méngoog lu mu def ba pare, après nga doog a xaar résultat. Waaye bu fekkee defoo nag, mënoo xaar résultat. Franchement parler, sànq maa ngi koy partagé ci suñu benn groupe, suñu benn waay boo xam te ni aussi Yàlla dafa defoon ñu partagé ko information, mu investir. Année bu mu jeexee, ma ne ko da ngay xool sacrifice yi nga def ak li mu la jural ak ñi nga xam ne da nga leen ko waxoon, ñoom investir déjà rek commencé na leen romb. Kon donc ku investir daal, dugal nga investir, surtout MLC, parce que man MLC mën naa wax ni ci dama ko mujjee xam, dama ko xaw a yéex xam, fekk am na business yu ñu kale woon ba pare, mais naam xajul ci feuille de route bi, mais dañ ko ci xajal parce que xam nañ ni lii bàyyi ko fi sax erreur la, maanaam ñàkk ci investir moom ak nu mu mën toll rek dugal ci biir investir ko, dañ ko ci xajal ba mu xaj ci. Te ni ngay gën a demee, da ngay gis ni résultat yi, résultat MLC dafa maanaam dafa graduel, maanaam dafa nekk loo xam te ne day yéeg saa su nekk, parce que MLC société bu extraordinaire, te fi mu jëm ñi koy soxla dañuy dem ba di bëri, mënul produire la ñooñu ñëpp. Demande bi dafa forte, demande bi dafa forte. MLC li mu teg comme feuille de route du ma produire lu ko ëpp accéléré, mais lu mu accéléré, diabétique yi ñooy gën a gaaw, ñooy ëpp, parce que chaque jour que Dieu fait am na ay nouveaux diabétiques yu ñuy def. Te ñoom aussi dañuy dem ba mujj gi piqûre bi ñu leen doon piqué aussi dafay dem sax mujj gi dafay exposé nit ñi. Kon donc da ngeen gis ni société d'avenir la, société bi def résultat la. Récemment pack yi wàññi nañ ko, parce que bu ñu wàññee pack yi rek moo wane ni yow sa investissement gi mu jël na valeur, parce que ñaar yooyu la investissement di taxawee: valorisation des actions ak dividende annuel. Mais nit ki bul focus ci dividende bi, un investisseur du focus ci dividende, déedéet, sur la valorisation des actions ak sur les contrats commerciaux, foofu ngay def sa focus. Boo defee foofu sa focus ak ci business bi, ban maanaam vitesse bi muy dawee ak croissance bi ak ñi ko yor nan la ñuy respecté seen kàddu yooyu, maanaam yooyu day nit ñi gën a taxaw, ak les contrats commerciaux ak yi nga xam ne mooy le plan juridique, ñu enregistré ko ci ay juridiction yu bari. Loolu rek day wane ni moom c'est crédibilité, lu ñuy wax crédibilité moom sur le plan juridique, loolu nekkatul lu ñuy laam-laamee. Loolu moom parce que bu bëree rek mooy wane ni ndax benn rek doyoon naa pour mu exploiter, parce que état yi ñoo koy saytu ba pare. Bu ñu ko saytoo ba pare ak experts yi nga xam te ne ñoom lañ ci war a àndal, ñu doon koy délivrer certificat bi. Kon dëkk bu nekk da ngay gis ni dafay def loolu, moom mu am ci yu bari. Kooku moom di fa xolaat naan wóor na mu wóorul sax, boo deful ndànk affaire bi jàll à côté. Kon di conseil ñëpp, di ko ñaax ñëpp, di ñaax suñu bopp, mooy ku ci amoon lu mu mën toll te mënaat ko jëlaatal. Ku ci amul woon nag, yow yaa war a gën a ndaw ñëpp. Ku ci amul woon, fexeel noo ci amee, bu la fi affaire bi bàyyi, parce que lii day wees. Li ñuy def nii, li Almatar def nii, ndax bés a ngi ñëw, ñaata la ñuy fayeeku la ñuy wax, waaye nekkatul ñaata la ñuy investir, parce que dootuñu am sax luñ jaay. Entreprise day jaay, te li muy jaay 50% bi jaay na ko, li ci des bu ko jaayee bu jeexee amatul lu muy jaay. Kon donc li fi des mooy ay dividende la ñu joxe. Bu ñuy lim turu milliardaires yi di wax ay Malick Warren Buffett bu nekk Kaolack milliardaire la, ah ñoom Fallou Anta milliardaire, yooyu nga mën a bokk ci millionnaire sax wala ñi am ay mille mille. Kon donc maa ngi leen di sant ba di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, di rafetlu affaire bi, vraiment am na solo trop, Almatar, merci. Tëjal ma micro bi.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. D'accord, jërëjëf, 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 macha Allah. Donc wax ji am na solo solo soo xam ne sax ba tey ba tax na bàyyiwuñu xel sax bruit bi. Voilà, comme ni mu ko waxee léegi, dafa wax lu am solo ci kàddu bi fu mu daanee rek mooy lan: dinañ dem ba toll foo xam te ne tey dootuñu waxati naka la ñuy def ba invest, parce que dootoo ko gisati, mais ñaata la ñuy fayeeku la ñuy wax. Loolu nag dafa nekk point bu am solo, mooy boo xam ne tey nit ki foo deful dara bul fa xaar dara. Loolu rek la mooy tënk bi: foo deful dara bul fa xaar dara. Waaw, bu bëggee dara da ngay def dara, foo def dara nag am fa dara. Voilà, donc kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mën naa ne loolu mat tënk na wax ji bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy jaajëfal suñu leader Abbas, kàddu yi am na solo lool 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 lool, macha Allah. Voilà, donc ma revenir aat effectivement. Donc Cheikh, comme li Sëñ Saliou, merci beaucoup Sëñ Saliou ci fàttali boobu noonu. Su fekkee da nga ko ñàkk, su fekkee amatoo ko, maanaam gisoo bi nga ko téléchargé, dugg nga sa document gisoo ko, effectivement li Sëñ Saliou wax ni boo demee avenant di nga ko fekk, parce que tous les yi nga xam te ne tey documents yi nga xam ne enregistré nga ko yëpp, boo demee di nga ko fa gisaat. Voilà, su fekkee xamoo ko, boo mën na ma partager rapidement, ma wan la ko aussi pour mu gën a yomb, wala pour ñeneen ñi nga xam ne soxla nañ ko. Comme ni mu ko waxee noonu, effectivement boo demee avenant, bu fekkee da nga ko ñàkk, di nga ko fekk foofu. Voilà, mais boo xasee enregistré, mënoo ko enregistré waat foofu. Voilà, mais teewul mën nga trouver waat document bi boo ñëwee ni sa compte.
Voilà, j'espère que partage mi ngi jàll. Voilà, c'est bon. Bu ngeen ñëwee document, da ngeen di ñëw document. Voilà, boo ñëwee document, gis nga tey, xam nga tey par exemple daf lay nekk ci contrat d'investissement. Da ngay ñëw fii bi ci topp muy avenant. Boo ñëwee avenant, boo wàccee, gis nga par exemple, gis nga ko nii, certificat yi nga xam ne téléchargé woon nga ko yëpp mi ngi nii. Par exemple mën na maa cliquer ci benn bi par exemple boo xam ne enregistré woon naa ko. Voilà, mën naa cliquer fii par exemple, gis nga ko nii. Boo xoolee flèche bi ci wet gi nag, moom ngay bës mu ngir mën ko télécharger. Voilà, donc gis nga téléchargé naa ko, document baa ngi nii, gis ngeen ko nii. Voilà, gis nga document baa ngi nii comme ni ma la ko waxee woon. Donc dañ ko bind. Voilà, gis ngeen ko. Kon document bi nii lay mel. Voilà, kon boo ko ñàkkee, effectivement, merci beaucoup Serigne Saliou ci fàttali, parce que daf ci am solo léegi parfois sax même ñu dugg di leen ko wan nii. Gis nga ko nii, par exemple boo xoolee signature ki nga xam te ne moom mooy Ivan Saltanov mi ngi fi, signature aussi li nga xam te ne moom mooy société bi nga xam ne moom moo am droit wu attirer investissement, muy DEX ki ni ñu koy waxeeti UCOM bi. Donc signature ki nga xam te ne moom mooy DC foofu mi ngi ci, muy Sofiane bi aussi. Donc ak nombre de parts yi ci nekk, jox la numéro document bi ak date bi yëpp dañ la ko ci defal. Voilà, bii man maa ko moom. Donc sama kii nga dugg, gis nga ko nii. Donc loolu lañ ciy bind. Voilà, muy certificat boo xam day wane ne am nga ay part ci entreprise de production bu nekk Chine. Voilà, donc moom la la bindal nii. Voilà, comme ni nga ko gisee. Donc mën nga dugaat foofu aussi nga télécharger ko. Merci beaucoup Serigne Saliou ci fàttali bi, en tout cas am na solo. Voilà, léegi kon yow Serigne Mame Cheikh ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ ko, bu ngeen ko soxlaa, boo ñëwee fii, bu fekkee da nga ko bëgg a télécharger nag, am na flèche bu ne ci koñ bi, moom ngay bës pour télécharger document bi. Voilà, merci beaucoup. Donc leader Bara, su fekkoon fekkee disponible na, su kiiwul defe naa mën nañu tëj balaa moo gën a guddi aussi. Voilà, su fekkee amaatuñu yeneen laaj, defe naa dinañu mën a arrêter foofu. Est-ce que am na yeneen question wala intervention aussi ñu tëjee ko? Merci beaucoup Baye Serigne, jërëjëf jërëjëf. Maa ngi lay gis ngay tooñ Boubacar, mais Boubacar waa heureusement santul Mbay, Fay la sant. En tout cas moom la bind. Bu santul Mbay di ko làq, wala mu sant loo sax di ko làq laay wax. Voilà, Boubacar, gars yi jàpp nañ la, dafa mel ne waxu ceeb nga doon wax, looyeen bi yow lay tooñ. Voilà, d'accord. Kon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah, ci teewlu bi. Maanaam daanaka presque 30, presque 40 personnes yi nga xam ne ñi ngi fi woon ba, en tout cas di même 33 yi nga xam ne toog nañ fi aussi ba mu jeex. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. J'espère que jariñ ngeen ci bu baax a baax. J'espère que aussi, maa ngi yaakaar ne itam di ngeen passer à l'action, surtout ñi nga xam ne jotuñu ci am ay part, ñi nga xam ne aussi ñi ngi woon ci projet bi, gën nañ ko comprendre, gën nañu xam ban njariñ la leen mën a jural. Donc loolu lépp information bi, ginnaaw bi nga ko xamee, bi nga ko amee, da nga koy exploiter. Voilà, bu ngeen bëggee dara aussi, da ngeen ciy def dara, bu ngeen def dara ëllëg ngeen am fa dara. Voilà, man faa jot dara incha Allah. Donc jaa ngeen jëf, merci beaucoup Balla. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous, dig daje incha Allah beneen yoon. Présentation en français aussi jaay bu par vendredi la aussi, donc ngeen koy bàyyi xel en français incha Allah rabbi. Bu ko defee wolof bi, donc dimanche bu nekk di ngeen ko mën di am. Voilà, la Lion di Bawal ñu ngi koy nuyuwaat, donc moom it aussi maa ngi koy seen. Voilà, kon di leen jaajëfal. Leader Bara day mel ne disponible parce que maa ngi koy xool ba léegi. Voilà, donc kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah ba dimanche ak jàmm. Donc question yi ngeen amaat, moo xam yi mën ngeen ko laaj ci groupe bi, yéen ñëpp yéen a ngi, moo xam groupe MLC bi. Di leen fàttaliwaat aussi pour kii bi, ñi nga xam ne yéen a ngi leen invité aussi, ñu nekk ñu bees, bu leen leen di fàtte di ajouté wala ci groupe MLC officiel bu Sénégal bi. Donc da leen leen ajouté ci groupe boobu aussi. Voilà, donc merci beaucoup, merci beaucoup Dieynabou, donc la représentante nationale aussi. Voilà, donc dee leen leen ajouté foofu parce que parfois dama koy fàtte. Voilà, ñi nga xam ne actionnaire lañ déjà, nekk nañ actionnaire, dee leen leen ajouté ci groupe boobu aussi. Voilà, kon jaa ngeen jëf. Voilà, kontaan nañ. Bu ko defee looyeen yeeg sambeen yeeg si ñu mën a dem reer yi ak Alaaji Touré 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 yi aussi, di ngeen mën a dem daal di xool bool bi. Voilà, di jégluwaat baax a baax, di leen jox dox daje wala dig daje ba dimanche ak jàmm incha Allah.